Jërëjëf mbokku internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax, amaat mbégte ak kontante saa bu ñuy jàkkaarloo ak yéen. Tey ji nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi file cité Aline Sow. Li fi yëkkati suñu ay tànk nag nekk problème boo xamante ni daal dinay am ci diggante nijaay ak ay jarbaatam, ba mu nijaay ji daal di tëjlu ñetti xale yu góor yoo xamante ni ñoo daal di bokk ndey ak baay. Problème bi lan moo ko indi, fan la jógee? Loolu nag moom moo fi sabab suñu ay tànk ñun waa Wassare, ñu daal di seet si ñi nga xamante ni moo di famille bi. Am na kenn koo xam ne ñu ngi toog ak moom, dañu koy bàyyi rek mu nuyoo, bu ko defee ñu daal di ñëw ci problème bi, naka la demee ba seen nijaay yooyu daal di tëjlu ay jarbaatam. Soxna si, mu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay. Man la Aram Diagne, di grande sœur ci xale yi nga xam ne seen nijaay moo leen tëjlu. Ñoom ñeent ñëpp bokk ndey ak baay.
Aram, tey ñëw ñu ñëw seet si la ngir fas yéene sekkal ak yow waxtaan ci problème bi, naka rek la demee. Ndax mën nga ñu expliquer problème bi naka la demee ba seen nijaay jooju jot la tëj ay jarbaat?
Ni mu demee mooy ay xale la yoo xam ne seen papa dafa teel a génn àddina, muy suñu papa. Ñun ñi ñu nekk ay jirim. Yàlla dogal nag moom comme seen nijaay la, te sama yaay, seen yaay dafa teel a gaañu, yaayam lañ doon wax yaay. Bi sama papa gaañoo, seen yaay moo fa nekkoon ak moom ba sama yaay muuru ba simmi. Bi mu muuroo ba simmi, ci la ànd ak ñoom, ci lañ ko yóbbu moom. Yóbbu boobu sax nekk na loo xam ne metti woon na trop trop trop. Metti na sama maam, metti na képp ku doon yewwoo ci kër gi. Man na dama jàngi wàcc rek fekk tristesse ci kër gi, ñëpp di jooy. Ma laaj lu xew, ñu ne ma sa nijaay mooy yóbbu sa yaay. Mu metti loolu nag, ndax xale buy doog a ñàkk papa nga yóbbu yaayam, loolu dara gënu ko metti. Waaw, léegi bi mu yóbboo sama yaay, yóbbaale sama deux jeunes frères yi, ñooñu la yóbbu woon, parce que kenn ki mi ngi amoon ay 2 ans et quelque, keneen ki am 4 ans et quelque wala 5 ans. Ma des fi man ak sama yeneen frères yi, sama ñetti frères yi ñi nga xam ne ñoo topp ci man, ñu nekk fii di jàng. Mais xale yi, bi vacances jotee, dañu dem vacances yi pour seeti seen yaay. Kii waa seen kër nijaay, kenn moo njëkk a dem foofu dem vacances. Bi mu demee seeti sama yaay, fekk moom kër gi dafa am boutique. Boutique boobu ci la xale bi nekkoon ci vacances yi di leen jàppale. Xale bi nag nekk xale bu pasteefu, bu jàmbaare. Xam naa loolu moo tax mu influencé ko ba xale bi ñëwaatul, fa la toog des fa. Ki nga xam ne mooy jeune frère am, bi mu demee ba ci déwén si, comme tàmm na nekk ak frère am, moom tam mu ne day dem vacances. Moom tam mu dem vacances, ñëwaatul. Moom it noonu la bàyyee jàngam. Seen grand frère, ñoom bi ñuy dem vacances mu Touba, moom marché Ngelaw la demoon vacances si moom. Parce que noonu la def di leen récupérer, di leen récupérer ndànk-ndànk, jël kii teg marché Ngelaw, jël ñaar ñi tee leen Touba. Mu des ki nga xam ne ku ndaw ki nga xamante ne nii bi mu ko bi mi ngi si ñun, dafa ñëwaatoon moom mook sama beneen frère bi. Ñu nekk di ko liggéeyal, xamuñu lu ku dul moom. Maanaam liñ doon def mooy boutique moo fa nekkoon, boutique moo nekkoon ci kër gi, comme boutique yii nga xam ne ci la Pël Fuuta yi di nekk ak naar yi. Nga xam ne da ngay xëy di jaay, bu ngoonee nga toog takk suukar bi, takk poobar bi, takk lépp loo xam ne da nga ko war a jaay détail. Boutique boobu moo fa nekkoon. Ñu dem ba ci ba Yàlla di ci def barke, Yàlla di ci def barke, muy avancé ba dañu mujj def ko grossiste. Lépp nag sama ñaari frères yi ñoo fa nekkoon, muy Abdourahim ak Ibrahima Diagne ñoo fa nekkoon. Yàlla suturaal leen, barkeel la ñuy laal ba lu ca juddoo mu juddoo ci. Ndaxte fii Sénégal gis nañ fi ba tey ku investir nga xëy suba nërmeelu. Kon liggéey bi fu mu toll rek, bu ko santee suñu borom na ko gërëme xale yi. Xale yi ne ci Pastef ci di ci liggéey, muy avancé. 29 ans lañ fa nekk, kenn ki 28 ans, parce que kenn ki moo fa rawee woon moroomam un an. 29 ans de service nag, damaa jàpp ni nit du ko ànd ak ku jubadi, nit du ko ànd ak kuy yàq, nit du ko ànd ak kuy jël sa alal. Kon bu nekkee nit ki dangaa nekk ak moom 29 ans, ni sax nijaayam nga, danga ko yéene balaa li tax ñu séparu ñëw sax, moom moo waroon a njëkk xam ne ay père de famille lañ. Li mu bëgg la xale yooyu bëgg, mu jël leen, jël un tiers bi ci lépp lu ñu mës a investir, jox leen ko, ni leen dem leen toog ngeen liggéey, yor seen njaboot, am seen autonomie bopp. Mais daal dafa mel ni buumu jaam gu mu bëggoon di continuer bañ koo dog la. Nga xamante ni nii xale yi dañ nekk ci emprise am, amul lu ñuy def lu dul ne moom moo koy désigner. Lépp lu ñu war a def moom moo koy. Ñoom amuñu, maanaam ñemewuñ sax ni ko bëgg nañoo def nangam, moom mooy toog ba ci yàgg mën a def leen nangam. Benn kër la ñu am, Moom lañ tabax benn kër boo xam ni sama frère bi nekk Dakar ak sama frère bi nekk Touba, ñoom la ne ñoom ñoo ko bokk. Mën naan du kër, appartement la, parce que benn partie bu nekk trois chambres salon la ak benn chambre boo xam ni ñi ngi ko jëlee defar ko pour xam naa peut-être ku fa mën a nekk di garder wala dara. Dem nañ ba chambre yooyu occupation la ci seeni jabar. Sama beneen frère bi daf ko téewoon, ñoom ñoo dëkkoon ensemble. Kër gi nga xam ne dafa nekkoon boutique, xale yi dañoo liggéey macha Allah ba kër googu ñu jël ko consacré ko complètement commerce bi. Amatul benn nit bu fa dëkk, dañ ko tabax immeuble mu nekk société, ñu nekk ci di liggéey. Xale yi tabaxal ko beneen kër R+2, àndandoog moom toxu fa. Ba ni nga xam ne nii sama frère bee détaché wu na, ñu defar kër ci koñ bi nga xamante ni nii ruq bu sew boo xam ne foofu kenn bëggu faa dëkk. Moo nangu terrain sama frère boobu, jox ko terrain boo xamante ne nii koñ boobu kenn bëggu faa dëkk. Sama nijaay bi, boo jëndalee nit ki dara, su baaxee moo ko moom, su boneet moom moo ko moom. Mais nga jëndal nit ki lu baax, nga dem ba ci biir nga ne yow yaa ko gën a soxla, jël ko ci moom, ni ko demal jël beneen terrain bee ngeen tabax fa, ñu tabax fa, bokk fa dëkk ñoom ñaar. Benn terrain ñaari nit, benn kër ñaari nit ñoo ko moom. Ça veut dire que ni ku nekk appartement nga am. Loolu mooy seen bien, lu leen nit mën a xamee, amul keneen ku leen mën a xamee leneen.
D'accord, si seen 9 ans yi, seen nijaay def leen dul fay wala nu mu demee?
Ceer la ñuy liggéey. Xam nga nit boo ko joxee boutique muy liggéey, loolu moo xew ci Sénégal yépp. Da ngay def inventaire, soo inventaire ñaari part yi moo lay revenir, benn part bi moom moo ko moom. Waaw, benn part nag damay laaj ndax su fekkee ne nit daf koy liggéey mu nekk 10 dërëm, ndax bu demee ba nekk milliard amatu ci droit? Am na ci droit. Mais nga dem ba xaalis bi commencé bari, nga fàtte ni liggéeykat bi yow da ngay xëy nekk dox say soxla, di voyager ànd ak sa njaboot. Ñoom xamuñu luy loisir, xamuñu fenn, musuñu dem fenn, musuñu bouger, musuñu génn Sénégal. Moom doomam yi gën a ndaw bu ñu demoon dañ fekk passeport ci ñoom. Xale yi amuñu passeport, nga ne ñooñu say doom lañ. Soo bëggee voyager vacances ànd ak say doomi bopp, bàyyi leen ñoom ñu nekk ci waar bi di xëy 19 heures, di xëy 7 heures du matin, di wàcc 19 heures. Bu événement amee ñu wàcc xaaju guddi, di sonn guddi ak bëccëg. Li ñuy ñàkk ci ngay voyager, ci ngay jënd say terrain, ci ngay jënd say oto, ci ngay fayal say doom jàng, ci ngay xont say xar, booy maye ay nag ci lay génn, sooy defar leneen lu maye xar ci lay génn. Ngay jël ay oto di ko may ay kilifa ba pare, xale yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi amuñu benn oto bu ñu dawal. Bu ñu bëggee dem dañuy seet ci oto yi mu placé jabaram yi, yooyu la ñuy woo ñu di leen yóbbu, wala mu am benn oto boo xam ne taxaw na defatul dara, ñu léeg-léeg ñu sax désigné oto woo ko mu ñëw ba ci yoon bi, kenn ci ñoom ñooñu daal di koy détourné, ñu toog toogaat jàpp seen ñaamb wala ñu jël ay taxi. Mu nekk situation boo xam ne yéeme na.
Luy problème bi? Seen nijaay dafa dem ba boutique bi dox, mu wut ñeneen i jàmbur yoo xam ne dañ fay liggéey wala?
Boutique bi bi mu demee ba dox, dafa frère am yi nekkoon Italie ñoo ñëw. Bi ñu ñëwee ñëw fekk ci xale yi ci liggéey bi, nekk ak ñoom ci liggéey bi ba pare, ñoom am yeneen poste de responsabilité yoo xam ne ñi nekkoon fi amuñu ko, ndaxte dem nañ ba ñoom ñooy am ay procuration, di signer ay chèque, di mën a déposer ci banque, di mën a retirer ci banque. Ndax xam ne ku ne xam na ne procuration banque soo ko defalee nit, moom mooy nit kooku am na droit bi nga am yow. Alhamdulilah nag ba mu ko defaral suñu frères yi, parce que comme fii la mujjee ak ñoom, bu doon loolu am na ci xëy na mbir mi mën naa gën a metti. Liggéey bi nag ba ñu demee ba waxtaan bi am, ñooñu ñoo am privilège oto bu rafet, ñooñoo am privilège kër bu rafet. Ñi mu mujjee indi ñooñu seen kër, seen dërëm du ca dem, seen dépense, seen courant, seen jën, seen yàpp, seeni jàngi doom, lépp magasin bi te li ñuy wax nii nekkul ay waxi kese de, yépp am na traçabilité, lépp preuve la. Parce que moom dafa tënkee liggéey bi noo xamante ni nii liggéey bi macha Allah bu maanaam 10 ans, 15 ans bu ko yoon soxlaa sax, xale yi commencé leen jour par jour, heure par heure, lu fa dugg ak lu fa génn, parce que moo ko tënkee noonu. Parce que boo fekkente ne nii jàpp nga ne ku ne mën naa jël sa alal, mën nga koo bokk boucler noo xamante ne nii ah dara du génn, y compris moom ci boppam. Moom lépp lu mu soxla dañ ko koy bindal sortie. Sortie bi nag sama ñaari frère dañ koy bind bu dee Touba, ñaari frère am di ko bind moom. Xanaa ñoom ñooyam position de responsabilité. Mu am keneen koo xam ni daf koy bind Dakar, kooku moom am na possibilité signer chèque. Chéquier bu ñu jox sama frère bi sax, signature frère am moo ci nekk wala signature am moom. Te bu fekkee dañ ko sant ni ko joxal ñu chèque tel, Dañ koy wax li ñuy bind, wax ko montant, mu bind ko, te su paree da koy photo yónnee leen ko ñoom ñaar ñëpp ba am seen accord. Kon xanaa loolu leer na. Ki nekk Dakar am possibilité signature, am procuration banque, ba pare di joxe chèque yi nekk Dakar, am possibilité am immeuble bu ñu tabax def ko ci turam. Ñee ñoom amaguñu kër gu baax guñ dëkk, mais kee moom am na kër ba ami immeuble yu muy loué, ami ay terrain. Ñoom ñëpp seen biens yi lépp a ngi ci machine yi. Lépp luy preuve ci lu ñu wax ñun, ñoom yor nañ ko.
D'accord, mais naka la mbir yi demee ba tey seen nijaay jooju jël sa ñetti frère yoo xamante ni ñoo bokk, ñeenti frère yoo xamante ni tey moom la jël daal di leen tëj lu ci kaso bi? Lan mooy problème bi?
Mbir mi ni mu demee mooy ki ñuy wax Ibrahima, bu mu de Ibrahima Diagne, moom mooy sama frère bi nga xam ni moo topp ci man, ki ci toppaat moom moo nekk Touba. Bi mu demee ba xool xam ne kat vraiment affaire bii mi ngi bëgg a jéggi dayo, daf ko ne dama bëgg ñu waxtaan, dama bëggoon ñu waxtaan, parce que ñun boo xoolee yow nee nga ba dara dul dara ñun ñoo fi nekk. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ñépp ñu fi ñëw ñun lañ fekk si ci liggéey bi, ñun ñoo fi daan yanu ay saaku, ñun ñoo fi doon yanu ay keesu boisson, dañ daan liggéey ba papaam moom di wax xale yi bàyyi leen liggéey bi, demal dem leen tëdd, ñu lànk continuer nekk ci liggéey bi. Mu ne ko dem nañ ba nga xamante ni nii moodu moodu yi, suñu nijaay yi doon moodu moodu, dañ daan ñëw fii vacances ñibbi, bàyyiwaat ñu ci liggéey bi. Waaye ba liggéey bi commencé am xaalis, ñoom ñëpp dañoo ñëw fekk si ci liggéey bi. Comme ñun dañ ñoo fekk si ci liggéey bi, xanaa kon ñoom lu ñu am war nañoo am lu ko ëpp, mais ñoom ñooy am, ñun amuñu dara. Suñu moroom yëpp dañoo raw, dara amuñu ko, oto bu ñu dawal sax amuñu ko. Sama mag Ablaye mooy ki nekk ñaa Sengelaw, su bëggee jógee da marché Ngelaw di ñëw, alo taxi moo koy indi. Mu nekk loo xam ne dafa ñaaw a ñaaw, metti. Xale bi bi mu waxee ba foofu sax dafa jooy, amul sax sentiment ci xale bi, jooy yi muy jooy. Dane ko boo paree rek nga wax ma, boo paree yow nga wax ma. Xale bi commencé développé, mu ne ko yow ndekete danga maa teg bët, sama kër yi ngay ne dañuy lekk 500, plus de 500 millions, sa yoon nekku ci. Samay kër bu ñu doon lekk 100 millions par weer sax, sa yoon nekku ci. Xale bi ni ko ankay, ndax liggéey bi dañ ko war a teg ci yoon, ndax ñun suñu ceer ñun ñoo ko moom, te suñu ceer ba ñu ba liggéey bi commencé am bénéfice plus de 800 millions milliards, dañuy gis ni yow li nga ñu war a déposer suñu compte déposé leen ko. Kon nag ñun dañoo bëgg a xam ñun suñu ceer boobu ngay dagg anamu. Mu ne ko Ibrahima, dama bëgg nga xam ne wax ji jarul muy bari, fii dara du fi soppeeku. Gis naa ne léegi da ngeen a am fit, da ngeen a changé, waaye li ma la mën a xamal moo di dara du fi changé. Soo ko bëggatul nga dem uti beneen liggéey. Ibrahima ne ko kon bàyyi naa, bis ni ki tey bàyyi naa, te barke Sëñ Touba sa liggéey yëpp sama àq ngi ci biir, sa liggéey yëpp sama ñaq ngi ci biir. Waaye sant naa Yàlla de, sant naa. Xale bi dafa perturbé wu, am mbetteel, am naqar, jooy jooyu metti, jóge fa. Bi mu fa jógee ñëw toog, moom def nañ ay pas yu bari pour xale bi dellu si. Waaw, sama nijaay def na ay pas, ay mbokkam def nañ ay pas yu bari pour Ibrahima Diagne dellu si. Mu ne leen du ma dellu si ndax dama ko dogu ci Serigne Touba, te du ma dogu ci Serigne Touba di dellu ginnaaw. Xanaa de sab sàcc de bu fekkee daa dem waroo ko jàpp jiwaat ni ko kaay ñëwaat di ma sàcc de. Ah, moom moo jékki-jékki commencé bi Ibrahima commencé toog, toog na fa 3 mois liggéeyul. Ñun ñii ñëpp ñu def ay effort jàppale ko, parce que c'est un père de famille, munul yor doomam, yor jabaram, ba pare feebar, war a faju, war a régime te du liggéey. Ñu def ñun ñii ñëpp suñu deret la, dëgg la moo ko àkkime woon, waaye bu ñu demee ba mu metti, ñun ñëpp dañuy futteeku topp ci ginnaaw. Ibrahima am magasin, commencé bëgg ci góorgóorlu. Xanaa nit buy dem dina yóbbu expérience am, nit suy dem dina yóbbu connaissance am. Mu ñu utiliser connaissance am, expliquer ni moom waxul sax ne dafa jotee ak moom, ndax dafa bari sutura. Dafa ne rek dama bëgg a commencer liggéeyal sama bopp. Expliquer situation bi, ni leen nag man yoruma xaalis, dama bëggoon ngeen may defal échéance may liggéey di fay. Am ñu ko accordé loolu. Suñ ko joxee ceeb mu bind chèque joxe, suñ ko joxee diwlin mu bind chèque joxe, ñu may ko échéance 20 jours, un mois. Ñeneen ñi ni ko il faut nga liggéey 3 mois. Sama frère bi defoon prêt banque pour nekk def ay affaire.
Tool kooku jël xaalis bi jox ko, xaalis bi bariwul, 7 millions la ñu dagg ci liñ ciy dagg, mu des 6 millions nangam, mu jënd ci ay yenn yu sew sawaan yi, commencé dérouler. Barke nag Yàlla moo ko yor, wërsëg Yàlla moo ko yor. Bi mu commencé, bari nañu bari, parce que injustice Sénégal bëgguñu ko. Suñu ko xamee de dinañ ci taxaw, xanaa ñu ñàkk koo xam. Ñëpp xam ne lii injustice la, injustice la. Ñu baree bare ñu daan nekk di dem ci moom, commencé nag di dem ci Ibrahima. Jalousie boobu nag la mënul supporter. Dafa dëkkee di wax samay milliards la ñu sàcc, samay milliards la ñu sàcc. Waaye nag fan la ko Yàlla nattoo mooy place bi, lépp lu fa dugg am na traçabilité. Ni liggéeyam amee traçabilité ba mënu faa jël 10 dërëm te binduñu ko, dara mënu faa génn te binduñu ko, dara mënu faa dugg te binduñu ko. Kon moom ku muy jiñ sàcc, xawma fan lay jaar.
Ci Ibrahima moomu, moom moo ne woon day bàyyi dem waxtaan ak sa nijaay ba ber daaray boppam. Naka la seen nijaay def ba jël ñeenti ñëpp yóbbu leen ci kaso bi?
Ni mu def moo di daf leen tuumaal. Dafa ni dafa am faute de gestion. Ñu jox enquête bi gendarmerie. Gendarmerie bi nekk ci enquête, mënuma xam lu ci nekk parce que mi ngi ci seen biir. Waaye xam naa ne daal gendarmerie def na enquête, convoqué na ñi mu war a convoqué, demandé na leen. Man mii sax gendarmerie convoqué na ma, demandé na ma. Man dama leen defal li gën a neex, damaa jël lépp loo xam ne traçabilité la ci samay compte ma jox la. Man damay leb banque di liggéey, te ba ma lii liggéey yàgg na, ëpp na plus de 20 ans. Man maa ngi góorgóorlu di liggéey. Yàlla joxaguma nag lu ñu lenn loo xamante ni nii aw ma kër, dama luye fii ma dëkk, fii ngeen ma fekk. Sama oto bii, loolu bind naa ko, dama ko jël payable ko mën cee. Dama njëkk am oto, jaay ko, jël xaalis bi dugal ko ci oto payable ba matal, ñu jox ma sama oto ma di ko daal, parce que damay liggéey, soxla naa ko. Loolu lépp ay papier loo xam ne maa leen ko jox sax sans autant ñu demandé ma ko. Jël samay relevé de compte yóbbul leen. Place yi muy tudd naan dañu am ay place, seen jabar yi nga xam ne bi ñu demee ba ñu am commencé, mu commencé leen bunu xataal, commencé leen bloqué, dañu ne seen jabar: "Ah, ñun de amatuñu liñ leen doon defal, mënuñu ko, waaye dinañ leen jox feu vert ngeen dem liggéey", parce que moom da daan tere jigéen bu liggéey. Moom sama nijaay bi, jigéen du liggéey, du jàngi. Ku ci jàng sax ba war a sëy si sax, fa ngay rupturer sa jàng, parce que tamit ñi seen parents yi leen koy maye tam, xëy na sëy bi moo leen gënal loolu. Loolu du lu ñu forcer nit, mais nit ki nga ne ko amoo droit liggéey, loolu mooy lan? Loolu xanaa mooy jël nit ñi def leen ay jaam. Léegi nag ñu jox leen feu vert ñu dem liggéeyi, ñu jël seeni biisu jaay ko, ñi boo jël seeni mbokk woo leen ñu dimbali leen, ñu ubbi seeni place nekk ci. Amul benn place boo xam ne boo fa duggoon yor 500 000 tey doo jënd bagage ba yëpp ba borom tëj. Muy dem naan dañoo ubbi juróom benn place. Waa mu ne sama frère dafa sàcc xaalisam ubbi ci magasin. Sama magasin frère mooy li ma leen waxoon, lépp am na traçabilité. Appui banque mu ngi fa. Am na banque bu ko lebal 20 millions, am na ñaari banque yu ko lebal 7 millions, am na banque bu ko dekal def découvert. Lépp ma nga fa. Marchandise bu fa nekk, chèque ba ko war a fay ma nga fa. Saay ñu saay luñ suñ luñ ko mës a laaj, indi na preuve yi wane. Magasin bi boo doon xool tey, moom ay bor la ci yore, ndax buñ jaayoon bagage yëpp du tax mu mën a fay, ndax ko moom moo bu na xataal ki ci topp, ki nekkoon ci maanaam liggéey bi mu yoroon ci magasin ba, parce que sama frère bi di dem moom la fa bàyyi. Day xëy suba rek dagg benn liggéey. Yooyu yëpp tam am na ay preuve, am na ay constat huissier. Day xëy dagg benn liggéey, xëy génne la ci mel bi, xëy changer groupe, initiateur groupe bi nga xam ne yow yaa yoroon ñooñu di leen wax ni def leen lii, def leen lii, te du ko tàggu de. Xeetu bu nu xataal. Mais kooku comme nag Yàlla dafa dogal moom bokkul ak kee tempérament, kooku daf ko wan ni ko gis naa yi ngeen may def yëpp, mais na leen leer ne man dew ma, fii laay toog, munu leen ma fi jëlee. Du ma liggéey ay milliards ba pare di ko fi bàyyi di dem. Fii laay toog, sama wàll da ngeen ma ko jox, su ngeen ma ko waree jox, jox ma ko, su ngeen ma ko joxul ma xam ne da ngeen may jaay doole, mais du ma bàyyi. Léegi nag comme këram la dëkkoon mook ay jabaram, ndax moom moo ko ne woon doo fi jógee, yaa fiy góor. Jabaram yi mën naa ne ñooy jànki waa kër ga, ndax ñoo fa nekk di ay ayloo. Sama frère boobu ñoo leen di toggal añ, di leen toggal reer. Loolu moo nekkoon seen métier foofu ci kër gi. Moom mooy góor, lépp lu ñu fa war a def moo ko def. Moom mi ngi Dakar gi nekk fi ak njabootam, ak di ànd ak ñoom di voyager.
Ak di leen teg ci condition yu baax, jox leen seeni oto ñu dawal. Léegi kee moom mooy gardien bu góor bi, boole ceeg liggéey jabaram, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo war a togg di yàq ci kër gi. Mais sama frère boobu daf ko def injustice bu metti, ndax bi ñu nee màggal des na 4 jours, jabaram yi dañuy liggéey wàcc, ñu ne gardien bi ni leen du ngeen dugg. Ah, bari doole, bari doole. Xanaa locataire sax bu la fayul, boo bëggee mu génn sa kër, di nga dem ci justice, ba justice joxe ordonnance, huissier mën a ñëw avertir leen. Waaye nga xëy liggéey wàcc, ñu ne la doo dugg ci kër gi, sa dara topp la, say ordonnance su doom, say garab yoo war a naan, sa yére yooy sol, sa dara topp la.
Mais moom jot na génn wax li tax ñun mu ne soxna yi duñ dugg ci biir kër gi wala?
Gardien bi la jox instruction dem toog. Sama frère ñëw nar a jàppante gardien bi, homme de loi woo ko, ne ko ñëwal, mu ñëw, mu expliqué, mu ne ko léegi li ma lay constaté, li ma lay conseillé mooy yow léegi nga bañ a dem indi boucan, parce que su ngeen fa jotee mën na am lenn loo xam ne nii mën na nekk looy rëccu. Seetal li la yoon may nga def ko. Sama frère bi ñëw toog kër ga, fa la màggale. Bi ñu ko téye noonu, mu woo ma, ñuy waxtaan man ak moom. Doomam ci kër gi lay sëy, sama jabaru frère la, sama nijaay bi. Mu dégg ñuy waxtaan man ak sama frère bi ci jëf ju ñaaw jëm ko def, mu jékki-jékki génn dem. Moom doomu sama nijaay bi. Ah, dafa bëggoon a dem, dafa bëggoon dem, parce que bi problème bi amee dafa far ak papaam. Su xëyee 8 heures du matin lay génn ci kër gi, minuit lay dugg si waat, dem kër papaam wala mu dem kër bàjjenam. Loolu ay seede ñu ngi fi. Ba màggal gi di commencé, gis nañ ko muy jël ay bagages di ko génne kër gi, xamuñu fan la ko yóbbu. Mais ah, moom daal dafa mel ni bëggoon na dem, te xëy na occasion la jël def ko bële, parce que dégg ñaan ñuy waxtaan, nga xam ne man sax ngay dégg, man mi nga nekk ngay dégg li may wax, kii wax téléphone xamoo lu muy wax, nga dem nga ni ah, dañ doon xas sa papa di ko saaga, moo tax nga génn. Loolu dina génn jële jigéen ci sëyam, loolu du jële jigéen ci sëyam. Ba mu génnee dem, gan yi màggal yi nga xam ne jot a jot néegam, dañ ko woo ba sonn pour jël seen valise. Ñu ne ko joxeel caabi ji, kenn jox ñu suñuy valise, mu bañ. Nga xam ne ganu màggal yi dañu mujj jaaxle ndax seen valise dañ tëj. Ba ñu nee suba la màggal, à notre grande surprise nag, ah, ñëw na débarquer ci kër gi ànd ak gendarmerie. Ah, moom moo jara laaj, day jël si ay bagages am. Nee na mel ni ku ñu ne doo jël say bagages, wala mel ni ku xuloog nit, wala mu xeex ak nit, te xuloowu fa ak nit. Man mii muy accusé, waxul ma wax, keneen waxu. Ah, nee na ñun ñoo doon wax, ñoo doon saaga papaam ak di ko xas ci téléphone. Moom waxul ma wax, waxut ak keneen, waxut ak jëkkëram sa nekk fa woon, daa liggéey. Moom moo demal boppam ci initiative boppam. Kon léegi buy jël si bagage am, lu ci gendarmerie di wut si? Ma defee ni nag Sénégal doole boobu noonu. Def nañ fa 7 mois et quelques. Am nañ ay avocat, mais dossier boobu lañu traité wul. Dossier boobu dañ koo jël teg ko nee ba mu desee moins de 48 heures pour que seen 6 mois mat ñu mën fa jóge. Ca la waa ca lañ leen jël, convoqué leen injustement. Am na loo xam ni wàllu yoon la, dama koy bàyyi ak ñi ci nekk. Indi leen fa, defal leen beneen mandat de dépôt, beneen mandat de dépôt. Ah, moom la ñuy laaj, xanaa bari doole. Li ñu gën a jaaxal nag mooy waa justice moom, ndax man su may liggéey, man ma am tâche boo xam ne say frère am nañ ko, am tâche boo xam ne say doom am nañ bu ko gën a kawe, ñu bokk liggéeyandoo, lépp ñoo koy yendoo def, amul lu ma sañ a def loo xam ni du ñoo koy bokk seen accord ñëw. Waa léegi bu fekkee dafa am benn yàqu-yàqu bu nekk ci liggéey bi, ana ñooñu? Ñooñ dañ leen di seppi, day seppi ay doomam, seppi magam, seppi ay rakkam, jël ay jarbaatam tëj leen. Loolu est-ce que justice la? Ñuy demander fii réew yoon la, te jaay doole dafa war a jeex ci réew mi, ndax munoo jël sosal ay doomu aadama yoo xam ne nii liggéey ba ñu nekkoon, donte ñoo ko tàmbali, ñoo ca gën a jàmbaare, ña ca doon gën a bénéficier wu di ca lekk luñ ca lekkul, di say doom, di sa mag, di say rakk, ñooñu nga seppi leen teg nee, daa di jël say jarbaat tëj leen ci kaso bi.
Ñun duñ fa dem. Ah, xanaa ku tooñ mooy ñaan njekk. Ku tooñ moom mooy ñaan njekk. Ñun tooñuñu ko ba di ko ñaan njekk. Am na nag ñu doon def médiation parce que dafa def jëf ju ñaaw sama frère bi nekk benn tali. Koo xamante ni nii dafa nekk xale di nekk sa boutique comme di jàng, koo xam ne day jàng métier, ngeen koy yurndi di ko yenuloo ay saako, muy maîtriser liggéey bi. Liggéey bi ña fa nekkoon ñépp kenn musu caa am résultat. Ñetti nit nekk nañ fa ñoo xam ne sama frère bi moo leen doon accompagne. Ba ñu fa jógee, mu inventaire boutique bi, jël ko jox ko sama frère, jox ko valeur 150 à 155 millions, maîtriser wu ma exactement chiffre bi. Kooku liggéey ci capital boobu ba jël capital bi remboursé ko ba mu jeex tàkk. Mu ne continuer di góorgóorlu di liggéey ba remonter capital bi ba plus de 800 millions, di am résultat. Marché ngelaw ga mu nekk kenn mënu ko fa. Ñépp defal ko seede boo xamante ne liggéey rek lañ xam ci moom ak jubal. Kooku da xam dañoo xëy suba, sûreté urbain ñëw takkal ko ay mënat, dugg ba ci biir place bi, ana Ablaye Diagne, maa ngi nii, ñu takkal ko ay mënat, jaarale ko ci diggu koñ bi, waa marché ngelaw gépp di ci teg bat bari doole.
Waxu leen problème bi lan la?
Problème bi moom mooy dafa bëggoon a récupérer liggéey bi ci sama frère bi. Dafa ñëw ne nañ ko jox coffre bi ndax sama frère bi moo yor caabi coffre bi, donte comptable bi mooy xëy moo caissier bi. Comptable bi doomam la, tëj na sama frère bi nekkoon caissier bi. Léegi ana comptable bi? Moom ma nga foofa. Te ñoom nan ñee di liggéey mënuñu nekk di ci revenir, c'est la même chose. Bu ñu xëyee dañuy liggéey, képp ku soxla 2 dërëm dañ lay bindal bon de sortie. Marchandise bu dugg dañ koy enregistré, marchandise bu génn dañ koy enregistré. Bu ñu paree ngoon gi dañuy tëj boutique bi, def kees journée bi yëpp, ñu xool lu dugg, lu génn, lu nit jël, ku ne li nga jël ñu yóbbu ko sa compte. Dërëm dërëm bu manqué ci kees bi, caissier bi moo koy fay.
D'accord, yéen seen bëgg-bëgg exactement lan la?
Suñu bëgg-bëgg mooy que justice soit faite. Loolu rek lañ soxla parce que injustice bi dafa bari, ndax dem nañ kee takkal ko ay mënat te mënoon ko convoquer laaj ko. Loolu jaay doole la. Nee nañ ña fa dëkkoon duñ fa dugg. Bu fekkonte ne am na kenn ku feebar ci guddi gi, ñu war a jël dossier médical am yóbbu ko hôpital, nan la ñuy def? Loolu injustice la. Nit ñi bokk liggéey, nga xëy suba am loo déclaré ci sa liggéey ne yàqu-yàqu la, nga seppi say doom, seppi sa mag, seppi ña nga bëgg a seppi, yenn comptable yi jël suñuy say jarbaat tuumaal leen, tëj leen. Loolu bëggoo justice. Li nga bëgg mooy da nga bëgg a éliminer say jarbaat, bëgg ko jaarale ci yoon. Te yoon nag nekk fi pour moom, nekk fi pour jarbaat yooyu, nekk fi pour tout le monde. Ñu bëgg justice def liggéeyam parce que ñi ngi téye koo xam ne dafa feebar, diabète type 1 la am. Bañ koy jox contrôle judiciaire, moom ak beneen frère doomu ndeyam la, seen dossier médical lañ leen joxee contrôle judiciaire. Tey jii ba ñuy def appel, sama frère bi lañ def appel parce que moom la soxla, ay jarbaatam la soxla, parce que liggéey bi ñuy liggéey moo ko naqari. Wax ji yëpp loolu la, liggéey bi ñuy liggéey pour seen bopp moo ko naqari. Ma defe ni moom bu nee ci réew mi di liggéey, fekk fi ay nit, xale yi comme joxu leen woon liggéey, bu ñu demee bay demal seen bopp, xanaa daf leen war a encourager, ñaanal leen, waaye warul leen bëgg a gàllankoor ba def jëf ju ñaaw ji. Doomam am ay doom ci famille bi, doomu frère am am ay doom ci famille bi, sama yaay, ay sëram, seeni doom di fa sëy, mbokk gi jaxasoo, mu yëkkati lu ñaaw lii. Bu doon dëgg sax, dara àddina jaru ko, waxuma la nag dara dara du ci dëgg. Te injustice bi ci am dafa màgg màgg goo xam ne dañuy ñaan justice def liggéeyam ci mbir mi, parce que bàyyi fa say doom, bàyyi fa say frère, jël say jarbaat tëj ko, nga ne dafa am looy seet ci boutique bi, te seen mu impliqué seen responsabilité. Ñoom ñoo ci ëpp responsable ndax ñoom am nañ procuration banque, am nañ droit dugal, am nañ droit génne, loo xam ne suñu sama frère yi amuñu ko. Ñuy ñaan justice def liggéeyam. Sama frère bi am diabète, ba mu fa duggee ci saase la dañ ko évacuer à l'hôpital parce que dañu xool suukaram yéeg ba 4 grammes virgule. Loolu nit faatu na ci, nit ñàkk na ci cër, nit ñàkk na ci ay bët, lu ne am na ci situation boobu suukaram yeggoon. Te ce n'était pas la première et la dernière fois de am na fa ay répétition. Dafa nekk ci kaso bi di feebar guddeeg bëccëg.
Dafay am kersa sax, bu feebaree sax day nëbbatu. Ndax lan? Nitu kersa la, bëggul ñu di ko takk ay mënat, di ko yóbbu ci hôpitaux yi, nit ñi di ko xool. Loolu noonu da koo metti, naqari ko ci xolam. Te mu nekk nit koo xam ni ku yaru, ku am kersa, ku soxlawul dara àddina. Du ma ne mës sa tooñ boromam, mës sa tooñ moromam, waaye dinaa ne ah, bu dee tooñ na boromam néew na, waaye moromam moom lu ñu mën a waat ci kaw suuf moo di mosu ko tooñ, ndax noonu la ko Yàlla bindee. Kàddu gu mujj gi mooy dañuy bëgg justice def liggéeyam. Sama frère bi feebar, am na dossier médical boo xam ne ñoo désigné médecin ba. Médecin bi, c'est un médecin agréé, nekk Abbas Ndaw, wax ni kii feebaram mënul nekk en détention, nañu ko bàyyi mu ñibbi. Ñetti ña fa nekk, rakkam yooyu ak doomam yooyu, fa ñu fanaan, fa sama rakk yi di fanaan, foofu lañ war a fanaan. Après justice def liggéeyam, ñu xool càmbar li mu leen jiiñ, lu ci am ñu xam ne moom la. Bu amee dëgg, ñun d'accord nañ, na dëkk gi tege ci yoon rek. Bu ñu amee dëgg it, ñu xam ne ñun ñii la tooñoon ba pare dugal ñu ci biir kaso bi. Jërëjëf, ñu ngi leen di jaajëf.
Jërëjëf mbokku internet yi doon safoo di seetaan site bi di Wasaare, nii lañ leen ko waxee woon. Tey ñu ñëwoon file ci cité Aline Sow. Yaakaar naa ne seetaan ngeen li nga xamante ni moo di waxtaan bi. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Xalil sama doom, sama caméraman, di jaajëfal mbokku internet yi doon safoo di seetaan site bi di Wasaare. Rendez-vous beneen yoon incha Allah ak yeneen actualité ak système benn taalibe Sëñ Abdou Karim Mbacke bu mag bi. Jaajëf.